Wër fépp rek loo xamante ni daal jàpp nañ ne waroon nañ ko laaj. Xanaa benn laaj rek mbokkam mi, sëñ Cheikh May, nga xam ne ku ko xam-xam kër gi, xamoon ko ni ko sëñ bi defoon. Yàlla dogal bi mu fi jógee njabootam it boole bis bi ak seen bis boobu. Lan nga nu mën a wax ci diggante sëñ Cheikh May?
Waaw, sëñ Cheikh de moom mooy sëñ Abdou Khadir, ab jarbaatama moo ko yar, taqoog moom. Nga ñun ñi ñëpp jaar nañ ci moom. Mu ne ku sëñ Moodu rek, bu la sëñ bi dalalee ba noppi, Cheikh la demal ci Cheikh la. Cheikh njëlbeen gi mooy ñëw di ñu fekk si, di ñu jàngal. Bis bu ñu bi ma dalalee sëñ Cheikh a teew, bu noppee mu dem mu sama moo daa def bu xëyee itam ñëw taxaw sañu ban xaw a kii ñu soog di ko fekk këram. Man sax yàgguma fa lool, waaye sëñ Moussa ak sëñ Cheikh moom yàgg nañ fa ci ñoom, ci moom. Kum daa waxtandoom la woon. Ku ko doyloo woon la. Sëñ Cheikh itam bëgg ko lool, mën ko waggar lool. Dama ko daa wax nag, yow rek laa gis ko xam ne daal sëñ bi du la am naa war sëñ bi doo ko am, ndax nu koy waggare. Sëñ Cheikh boo ko sëñ bi woowee itam bu dikkeen bu agsee du dugg saal bi, day toog ci verandaay ba sëñ bi ana Cheikh, ndax xam ndax sëñ bi da ngeen toog ci saal bi mu jékki-jékki rek dugg ak jàmm, génn ak tàngoor. Léegi da ngay dikk rek ñëpp génn, ku yaakaar ne bokk ci nga xam nga war am moom loolu dafa sëñ sama maam xam moom daal ay gars yu baax dafa ay kilifa yu mag dafa newoon nag mu génn sëñ maam ah sant naa Yàlla bi ma solul dara, ndax daa fekk ba am gars yi ci mbokk yi mag yu sol dara, maanaam ah si mel ne ñëpp aca di sangam di sangam ci ngeen de. Si maam alhamdulilah, man de moo solul dara wax ñëpp ci mbaar ma. Ah, sëñ sax loolu ko am, ndax bu ko suñ boowoon tam bu ko bàyyoon ci saal bi itam dugg ci biir ba dikk mu daa demaat ci nit ñi fekk ñu ba suñu ah Seex mu ñëw. Ku fonkoon la moom, lu muy jëfandikoo ñoo koy bokk. Balaa añ dana ko woy, balaa reer dana ko woy. Du def dara itam te sëñ Seex yëgu ko. Moom képp laa xam ne sëñ bi daa ko nëbb, ndax sëñ bi ni mu ko gisee mbiri boppam du ko wax kenn. Ñu ko daa tooñ sax nit ñi naan sëñ bi day waaj a tukki, tukki bu ñu koy wax ci rajo bi, ca ñu koy nëbbu nit ñi. Te day toog léegi nga dégg rajo bi di communiqué, waaye day jëlele kenn ku Yàlla du la ko wax. Ñi muy àndal sax muy suñ mbokkam yi, suñ Maxtaar bu ñëw ak ñoom daa àndal nekk suñ daam xëy ñoom ñëpp, ba leen wax ne daa ak bàyyi sëñ bi suñ saam ñoom, ba leen wax ne daa damay tukki suba jant so tak ci rek dañu danañ ko waaj ñu koy publicité, waaye doon ko wax mukk. Day bàyyi ba ni suba la leen ci takkusaan mu soog ne leen na ngeen fanaan sax leen di wax, bu dee fuy dem fa bu sax ngeen fanaan si seen bi. Noonu la mënoon na bàyyi suñ cax na daw moom lépp dana xam lu muy def, njabootam gi itam lu mu ci def moom la ci doy woon. Ku moo ko Yàlla boppam daal, moo ko Yàlla boppam ba defoon na ci moom jikko yi mu nekk ci moom. Waaw, tax xam naa doom yi loolu ñu def moom seen baay dana ci bëgg, sëñ Abdou Khadir dana ci bëgg, ndax sëñ Cheikh ak sëñ Abdou Khadir waruñoo tàqale ko bis, ndax seen mbir dafa taqoon ci biir kër yi la dëkkoon, am fi mu nekk. Xam nga kër gi genn kër la woon fee maam Aminte lépp ci kër gi la woon. Sëñ Cheikh am fi mu nekk ak sëñ Modou ak sëriñ bi. Natt bi nag moo dagg kër gi, moo tax kër maam Aminte génn ne, waaye lépp genn kër la woon. Kër gi daal saxoon nii, kër sëñ Murtala sës ci rëkk, seng doxoon seen diggante. Bii natt dëkk bi rek ci la wàññi kër gi, du doxal diggante ak sëñ Murtala kër mbedd mi. Waaye sëñ Cheikh noonu la meloon ci sëñ Abdou Khadir. Bari na lu mu daa doxloo ci kilifa yi bokkam yi, sëñ Cheikh ko ci doyoon. Man sëñ ka sëñ ñëpp boo amaa loo jaaxal ci moom nga daa jaar, ndax moom mën naa wax ak sëñ bi ba raay raayal ba sëñ bi dégg li muy wax, ndax sëñ bi xam moom ni sëñ Tuubaa ñoom ñëpp dañ ci jëlee ak jékki-jékki dogg ci mbir. Ko defee nag moom mënoon na fexe ba di raay raayal, di raay raayal, di raayal ba sëñ bi dégg la mu wax ma nangu ko. Kon amoon na jooju tawfeex ci moom.
Nit ku baax la woon nag, ko xam ne moom mos a wuti fenn, mos a dem fenn, du tukki, du dem fenn. Saa bu ko sëñ soxlaa mu ñëw wax ak moom la ca am sekkare lool nag, ca wér lool nag, jeex wér la loo ko dénk. Maa ngi fàttaliku sama waajur, man moom laa dénk, waaye dama daa loo ko dénk, na ko dénkee, na mu tegaloo, boo dikkee noonu la ko te jox am ko fa teg daal lu ko jëlee. Ku wóoroon la ci jub, ci am siraat mustaqim. Waaw, sëñ Cheikh daal kon noonu la demee moom it. Bisam daal mënut a génne sëñ Abdou Khadir ci ndokkeel njabootam képp di ko ak ñoom tam, te xam ne ñoom ñaar benn lan. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf sëñ bi, xanaa.